Jërë ngeen jëf sunu mbokku téléspectateur yu inforewmi.com. Cheikh Ousmane Ka, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm ci dalal gi ñu dalal fii ci sa kër. Ñu bàyyi la rek nga nuyoog sunu mbokku internet Infos Rewmi, ñu doog a dugg ci waxtaan bi.
Baada auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain, wala qawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana shrah sudurana wa yassir umurana bi jaahi sayyidil wujud sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Seex, gi ñoo ngi lay fay nuyoo, di wax ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu mboolem kilifa diine yi ci réew mi ak mboolem kilifa aada yi itam, di ñaanal Yàlla fépp fu Sénégalais nekk, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Képp ku nekk ca la ngay nekk, Yàlla na la Yàlla defal sutura bi jaahi sayyidil wujud sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaanal Yàlla Xalifa Ababacar Sall, Yàlla na ko Yàlla génne ci tolof tolof yi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaanal Yàlla tamit ñëpp ñi nga xamante ñoo nekk ci kaso, Yàlla na leen Yàlla jàppale bi jaahi sayyidil wujud sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaanal Yàlla Oustaz Taïb Socé, Taïb Socé, Yàlla na ko Yàlla taxawu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla génne ko mu delluwaat ci njabootam. Maa ngi ñaanal Yàlla tamit ñi nga xamante ñoo loru ci accident yi, Yàlla leen Yàlla xare yóbbu leen àjjana firdaws. Ñoo ngi ñaan Yàlla tamit ci réew mi Yàlla def fi jàmm, defal ko waa bitim réew, waaye defal ko fépp fi nga xamante ni Sénégalais nekk na fa. Maa ngi ñaanal Yàlla moodu moodu yi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew, Yàlla Yàlla taxawu leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba lépp li nga xamante ni ñu ngi ko fay ut, Yàlla jàppale leen. Maa ngi ñaan Yàlla ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpital, yal na Yàlla saafara seen yaram. Ñoo ngi ñaanal Yàlla ñëpp, di ñaanal Yàlla xalifa généraux yi, waaye tamit di ñaanal Yàlla askanu Sénégal ak monde entier, incha Allah. Jërëjëf.
Macha Allah, Cheikh Ousmane Ka, dañoo seetlu booy def émission lu bëree baree bëri ngay tijji rek, il faut que nga tudd ñi nga xam ne si mooy Khalifa Sall. Lu waral loolu? Sa diggante ak moom dafa am lu nekk ci diggante bi wala lan la?
Ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Seex, man de Yàlla xam na ne man mosuma gis Khalifa ak bët. Mosuma ko gis ak bët. Cofeel moo def ci man rek ma bëgg ko te Yàlla rek a tax. Waaw, tudd naa tamit ki ñuy wax tey Oustaz Taïb Socé. Yàlla borom bi subhanahu wa taala dafay teg jaam bi nattu, waaye saa bu ko tegee rek jaam bi da ko war a gëm. Bu ko gëmee rek, incha Allahu taala dina ko taxaw bu soobee Yàlla. Moo tax nag ma ñaanal Yàlla Xalifa, ñaanal Yàlla Oustaz Taïb Socé. Te bu soobee borom bi subhanahu wa taala dinañ génn, incha Allahu taala. Ñoo ngi leen di ñaanal daay man suñu kurus, waaye musuma leen gis ak bët.
Macha Allah. Cheikh Ousmane, fi may doore ak yow sama waxtaan ak yow tey bokk na ci sëriñ si fi mu toll nii ci jamono ji. Dañoo seetlu léegi pour nga dem ci benn sëriñ mu ne la lii laay faj wala lii laay faj yombatut. Léegi sëriñ si boo toog mu ne la damay ñaan, damay faj, damay dugg xalwa, damay yor kurus, damay faj ndoxu siti, damay faj hémorroïde, ulcère, tension, diabète, cancer, ku munta ami këyit, ku ne ci jafe-jafe, ku munta am xaalis, moom lépp dañuy lima lim naal li nit ñi soxla lépp, benn sëriñ toog ni damay faj lépp. Loolu nan nga ko jàngate?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Seex, kontaan naa ci question bi ma posé. Maa ngi lay wax nag, tey laa la koy wax tey bu leer. Bépp sëriñ boo dégg mu taxaw ne la mën naa faj lépp, loolu amul fenn. Yàlla mënut a may lépp. Yéen sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni mooy gën gi mbindeef. Yaa ngi dégg. Borom bi subhanahu wa taala, yaa ngi dégg, am na lu mu ko réserver. Yaa ngi dégg, parce que Yàlla waxoon na yéen sallallahu alayhi wa sallam, waxal jaam yi ne keroog yawmal qiyaamati man Yàlla, man maay dugal jaam yi ku nekk, man maay dugal kii safara, dugal kii àjjana. Donc kon xam nga loolu du compétence yonent bi, waaye compétence borom bi subhanahu wa taala, compétence exclusive la bu borom bi. Loolu Yàlla rek moom moo ko man. Donc kon sëriñ man Yàlla dafa def damaa limité wu ci li nga xamante ni loolu la borom bi subhanahu wa taala may. Maanaam képp ku nekk, képp ki nga xamante ni dafa nekk ci ay jafe-jafe, bu ñëwee ci sama jafe-jafe, lu duwul mooy borom bi subhanahu wa taala, lu duwul mooy Yàlla, bu mu diis sa jafe-jafe yooyu dinaa ko fajal aajoom, incha Allahu taala. Yor nañ ci ay kayfiyaat yoo xamante ni nii yu wër la, waaye tamit dinañ ci ñaan si suñu kurus, waaye dinañ ko jox ay tamit ay sunguf yoo xamante ni lu wër la, luñ gëstu la, lu wër, Loo xamante ni amuñ ci benn li ñuy triandé wala ñuy def ay li ñuy def nag su dul noonu.
Léegi lan moo waral nag ñeneen ñi duñ yam ci leen mën a faj rek, mais dañ ciy dolli lu ne? Da ngay dégg nga gis ku toog ci télé naan damay faj cancer, damay faj tension, et puis damay faj diabète, lu doy waar loo xam ne si kenn mënu koo wax, nga nit toog ni dama koy faj am.
Mooy li ma la wax rek, ñàkk gore la. Yaa ngi dégg? Man mosoo dégg ma taxaw ma ne damay faj jabet. Mënumaa faj jabet, mënumaa faj cancer, mënumaa faj tumeur, mënumaa faj leneen li nga feebar yi nga xamante ni mooy feebaru cancer ak yooyu noonu yu ñuy wax hépatite ak yooyu noonu. Man mënuma kaa faj, bokkul ci sama domaine de compétence. Sama domaine de compétence lenn képp la, mooy yow nga nekk ci ay jafe-jafe. Moo xam ne jafe-jafe këyit nga nekk nga am, moo xam jafe-jafe maanaam sa wàllu ubbeeku, sa buntu sa, moo xam kaaraange nga bëgg sa yaram ba nit ñi duñ la mën a tus, moo xam ne dangaa bëgg soxna si, yaa ngi dégg wala nga jabaroo ko, wala soxna si dafa bëgg kii doon jëkkëram. Loolu bu neexee borom bi subhaanahu wa taala mun nañ cee ñaan, parce que loolu suñu domaine de compétence la. Waaye quant à fajal nit jabet, man mënumaa faj jabet te du ma ko mos a faj, jànguma ko sax ba koy xam. Yaa ngi dégg? Képp ki nga maa ngi lancé appel foofu, képp ki nga xamante dafa am problème, du ma weddi xam-xamu kenn, parce que man damaa doon nit koo xamante nit ku maandu la. Mosoo dégg fii ci télévision ma taxaw wax fi di nga nit. Man du loolu, yarewu ma loolu, du sama jikko. Nangul naa ñëpp seen xam-xam, waaye nag nit ñi nañ dem, bu fekkee ne képp ku ci nekk ci la nga mën ca nga yem, konoon réew mi nee nañ réew mi yëpp dal na, macha Allah. Waaye nag da ngay gis koo xamante ni wax dëgg Yàlla mënul faj dara, dem jëli ji ay sunguf jox ko, te xamuñ ne sunguf yi lan moo leen ci mën a fekk. Tey jël exemple, nit ki ñëw ne la man damaa am problème mu néew kattan, nga yëkkati ab sunguf, xamoo sunguf bi lu mu sungufoo, nga jox ko, nga ne ko dee ko booleeg nangam di ko naan. Kooku bu naanee sunguf bu ci deyee, yow sa responsabilité pénale dañ koy engagé. Man mi def naa droit, xam naa boobu, xam naa loolu bu baax. Bu boobaa yow mii jox ko, yow sëriñ bi, dañ lay jël ci kaso bi ngay dee. Moo tax il faut que
affaire bi xel kon gars yi seen sunguf yi, seen biron yi day dem ba biteel yi ñuy joxe day dem ba xeeñ.
Am na ñoo xam ne man soumettre war nañ ma benn cas boo xamante ni ab nit koo xamante ni dafa ñëw ci man ne ma sama mag lii la daan jël, benn sëriñ si ay sëriñ la doon dem ñu koy jox ay butéelu saafara muy naan, saafara yooyu te ñoom ñoo ko rey. Dafa dem ba dafa bëri ci biir bi, indil ko ay problème, Yàlla def mu Yàlla moom.
Mënul sax yokk feebar.
Dafay gën a yokk feebar. Feebar boo ko xamul mënoo ko faj. Première chose bi nga xamante ne ni moom moo war a arrivé nit ki bés bu jàmbat, bés bu yëgee dara ci yaramam, mooy bu dem xooli médecin d'abord balaa tout. Waaye damay faj lii, damay faj laa, damay faj ay rab, loolu gars yi dañuy wax, dañuy sóob rek. Yaa ngi dégg wàllu la, loolu ay naxaati képp la. Man du ma nax kenn. Nit ñi nag parfois bugguñ nit ki nga xamante ni ku leen di wax dëgg la. Tey boo fi nekkee di wax dëgg, dañuy yaakaar ne yow da ngay ñëw pour nax leen wala nangam nangam, wala dañuy ah kii da day sóob rek, fanaa dafa munul rek, nangam nangam. Fekk du loolu. Nit da nga leen wax dëgg te Yàlla rek a tax. Da nga leen wax dëgg te Yàlla rek a tax. Yaa ngi dégg? Ñu bañ a nekk di dugg ci naxaate lii nangam nangam, amul benn njëriñ. Yaa ngi dégg wàllum wax? Amul benn njëriñ.
Dëgg la, dëgg la, Cheikh Ousmane, loolu benn buntu la woon rek bu ñu doon tijji. Xam naa waxtu bi moo ñu ko doon may. Cheikh Ousmane, bëgg na maa mënumaa toog ak yow ba jug te waxuma ci wàllum seet. Seet mu doon loo xam ne si sa domaine la, seet nokk loo xam ne si ñi ngay jëflanteel tey bu doon 100 yi ci ëpp ci wàllum seet bari na ci. Donte sax léegi sa jot moyetu la ko. Da ngay faral di génn lu bari, bu yàggul rek demoon nga fi Màkka, ñibbi si, voyagé nga fi, da ngay dem ak faral di ñëw ak xeet yu mel noonu. Mais dëgg-dëgg seet daal bëggoon naa Cheikh Ousmane nga waxal ma lu tax nit ñi taamu la ci seet si.
Tey laay wax ci Sénégal, tey laay wax ci àdduna bi yëpp dégg ma. Man du ma seet jooni jooni, mënuma loolu.
Ah, nit ñi dañ lay seetloo jooni jooni.
Am na ñoo xamante dañ lay oo ne ma sëñ bi seetal ma léegi léegi, mënuma seet boobu. Benn seet laa jàng te mu wër, te dama ko jàng ci ay borom xam-xam, dama ko yàgg a jàng. Yaa ngi dégg? Boobu temps defe naa ne maa ngi ci université Cheikh Anta Diop di def droit privé. Ma jàng ab seet ba mu mën ko, Yàlla mën loo ma ko, mooy seetu fanaanoo. Nit ki daf may jox turam ak santam, tur waajuram bu jigéen ak santam, incha Allahu bu neexee Yàlla ma fanaanoo ko, bu ma yeewoo lu ma ko wax na takk téere. Waaw, bu ko dund tamit bu soobee Yàlla bu doxee tuuti dana ko gis. Loolu Yàlla moo ñu ko defal, ñoo ngi koy sante borom bi subhanahu wa taala. Duñ ci naxaate, duñ ci fen, duñ ci wax lu ñu mënul. Bu fekkoon ne damay wax lu ma mënul tey waxtu bi kaso la may fekk. Man du ma genre yooyu. Yàlla nag borom bi subhanahu wa taala mooy faj aajo. Képp ki nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala dogal na ñu jëflante, incha Allahu bu neexee borom bi subhanahu wa taala bu ñu jëflante ak moom dina kontaan. Waaye nag lépp dañ koy delloo ci Yàlla borom bi, moom mooy nangu ñaan.
Alquran bii may utiliser du sama wax, du sama waxu baay, du sama waxu du sama waxu yaay, du sama waxu maam, waxu Yàlla la. Donc kon bu ma liggéey nit ci alquran aajo bi faju, kon du man maa faj aajo bi, waaye Yàlla moo faj aajo
bi. Léegi ndax amul ni façon nit yoo xam ne si dañuy naqaree gis ci wàllum seet, maanaam mas nga leen listixaara fan loolu leen nga xëy pour nga gis leen doon problème?
Waaw, loolu day am parfois. Am na nit ñoo xamante ne ni léeg-léeg mën nga leen seet ba ñaari yoon nga leen mën a gis wala ñetti yoon nga mën leen gis, parce que dañuy doon nit ñoo xamante ne xam nga Yàlla bi fi bind te yemalewul. Waaye nag seet bi ñuy seet néew na ñi nga xamante ne ni seet nañ leen bañ leen gis. Waaw, dinañ la wax moom macha allahu taala li nga xamante ni moo nekk so ak sarax yi surtout.
Xam nga question boobu lu tax ma laaj la ko mooy daanaka question piège la woon pour man, parce que sëriñ su bëree bëri boo leen laajee loolu danaan la sama seet bi amul ku ma ci mënta jàpp. Bu ma lay seetal di la wax lu mel ne midi. Yow bu ma la laajee da nga ne carrément am na ñoo xam ne si du neex, faaw nga def benn fan, ñaari fan wala ñett doog leen a jàpp.
Yow fan nga ñëw instant bi? Yaa ngi Ouest Foire sama kër.
Ah, Cheikh Ousmane Ka.
Yaa ngi dégg? Fii nga ñëw. Ñëwoo feneen fu dul fii. Man du ma la fen laa la wax. Dara jarul ma la fen, alquran laa téye. Du ma fen, lépp lu ma mën danaa ne man mën naa ko. Lépp lu ma mënut mënuma. Boo ma doon fay 3 milliards wala boo ma doon fay 1000 milliards tamit, lu ma mënut dama naan la mënuma. Yaa ngi dégg wala? Parce que bëgguma am ay problème. Yaa ngi dégg, bu ma jëflanteeg doomi aadama bi, macha allah, bu Yàlla dogalee incha allahu taala ñu jëflante ak moom, ci dëgg rek lañ koy teg. Yàlla nag mooy faj aajo, waaye dinañ la def seen kéem di kattan ba bu ñu la joxee li ñu lay jox, bu soobee Yàlla boo ko utilisé, bu fekkee sa wërsëg jeexul ci kaw suuf, da nga am li nga bëgg.
Sànq yaa ngi doon wax loo xam ne si àggale woo ko, mooy sarax. Sarax bokk ci loo xam ne si lu doy waar la. Am na sëriñ soo xam ne si moom léegi dañ ciy jaar sax di dóor nit ñi. Mais yow mu mel ne wàllum sarax li nga koy faral di génne sa client yi bari na te résultat dina ci faral di am.
Waaw, macha allah, alhamdulilah. Man damay génnloo nit ñi ay sarax, parce que seet boo seetee leen fu nga génnloo ko ay sarax. Waaye nag man sarax bi may génneloo doomi aadama yi mooy sarax bi koy jëriñ, bi ma gis rek ne kii bu ko génnewee aajoom dina faju, bu doon ay sarax yu wóor. Waaye nag du man maa ko koy génneel de, déedéet. Ki moom moomu oo ma, moom client bi moom moo koy génneel boppam.
Mu doon lu am solo loolu.
Parce que xam nga dafa intéressant ba nga xamante ne nii yow boo génnee sarax bi rek mën nañ ci yaakaar yow dañ ciy dóor marto wala dañ ciy nangam nangam, or que ne du noonu. Ñun lu ñu war a am ndax bu de borom bi subhanahu wa taala tracé na ko, dañ koy am ci àdduna.
Kon daal tey koy génneloo sarax da nga koy wax mu def ko.
Dama koy mu def ko. Xanaa mu doon sarax boo xamante ne bu compliqué, maanaam sarax bi nga xamante ni jàng alquran, yaa ngi dégg, see war a am nangam nangam. Loolu nag nit ki bu ñu wóoloo, ça dépend ci doomu aadama bi. Parfois nit ki moom moo lay woo ma ne sëñ bi man doyloo nga ma, jëlal sarax bi nga saraxel ma ko. Bu boobaa ñu saraxel ko photo sarax yi. Sarax yi ñu ko sarax ñu koy photo suñu appareil, envoyé ko wala vidéo ko, ñu envoyé ko sarax ba mu xam ne carrément ñii kat naxuñu ma, génne nañ ma sarax bi. Bu boobaa nag mu toog déglu déglu Yàlla. Yaa ngi dégg? Waaye kantaa di génnloo nit ay sarax moom, déedéet, musuma wax kenn ne kaay ma génne la sarax, amul ci aduna laay wax la. Yaa ngi dégg? Incha allahu bu neexee Yàlla, képp ki nga xamante ni Yàlla jëflan, Yàlla bool nañu, bu neexee Yàlla bu ñu jëflanteeg yow, incha allah am nañ ci yaakaar Yàlla dina faj sa aajo.
Kon daal ñuy jëflanteeg Cheikh Ousmane Ka ñu xam loolu, parce que dafa am sëriñ soo xam si léeg-léeg dañ lay encaisse sarax ba pare lekk ko te duñ la génneloo sarax bi, wala téléphone yi la génne naa sarax bi, garaawul, mën ngaa continuer sa liggéey. Beneen bi mooy seetlu nan ci jamono ji fi mu toll nii loo xam ne si yàgg na faral di am sax, nit ñi wax nañ ci ñaankat yi ñaan lu ne, mais day wii di continuer di am, ñu ngi koy jiiñ tali bi, oto yi yeeg lu ne, muy accident yu bari yi. Fi mu toll nii accident yi bari na. Man bërki démb Ndiaye voyagé naa génn réew mi, mais da ngay romb tali bi, oto yi di daanu rek, oto yi di daje di mbëkkante, mu doon lu doy waar.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Sëñ Cheikh, posé nga ma question d'actualité, mooy wàllu accident yi. Gis nga réew dafa am ay kilifa. Tey bu ñu ne Sénégal, Cheikh Amadou Bamba foo ñu lim ko, suñu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall foo ñu lim ko, El Hadji Malick foo ñu lim ko, Baye Laye foo ñu lim ko, Cheikh al Islam El Hadji Ibrahim foo ñu lim ko, foog ñu lim su maam Khalifa Niass, su maam El Hadji Abdoulaye Niass, foog ñu lim ñooñu, parce que ñooñu ñoo nekkoon fii ci réew mi, liggéey réew mi ba réew mi toll fi mu toll. Waaye léegi bu ñu commencé gis yenn melokaan yi, melokaan yoo xamante ni musutoon, musuñu leen woon gis, ay góor jigéen. Ngay dégg ñu naan la diw góor jigéen la de, maanaam góor gu sol di sol ay solo. Boo gisee góor gi, man fan yi passé rek am na ci benn bërëbu lekkeekaay bu ma dem. Waaye am na ku ma fa gis koo xamante ni maanaam li mu sol rek dèjà ma ay manière jigéen rek la doon def. Ak ab góor la.
Kon da nga jàpp ni góor jigéen yi mën naa andi.
Góor loolu yëpp mën nañu, Yàlla sanction lay def. Histoire Lóot, yéen ci Yàlla Lóot. Yàlla waxoon, nit ñi jàng nañ ko, xam nañ lu xew. Yaa ngi dégg? Yàlla ay loolu bu ko nit ñi def rek, sanction yi day ñëw, te borom bi buy sanctionné du xool ma Samba, du xool ma Demba, day dóor mu ñëw.
Ci kaw ñëpp la koy teg.
Ci kaw ñëpp la koy teg.
Bokk na tamit ci indiscipline bi nga xamante ne ni dawalkat yi ñoom ñoo ngi koy def. État bi foofu noonu, part de responsabilité état bi la. Parce que il faut que état bi tamit veille si permis yi nga xamante ne ni ñoo ngi koy octroyer nit ñi. Parce que mënoo jël samba àllar bu nekk rek jox ko permis, mu jël oto volant oto di dawal def lu ko neex.
Loolu tax ñu indi léegi permis à point.
Loolu ci luy causer accident yi ci la bokk. Mooy reewande gi ma lay wax. Il faut que mu affaire bi leer. Beneen bi ma lay wax mooy maanaam wàllu permis yi, wax naa la ko. Il faut que état bi bàyyi ci xel bu baax a baax. État bi bu mu xool ma Samba, bu mu xool ma Demba. Parce que ñi dee fi mu ne nii bëri nañ. Li ci des mooy wàllu léemu. Amoon na benn kilifa bu mag, benn waliyu Yàlla bu mag bu ñu doon wax Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum. Am na lu ñu fi waxoon. Waaye nit ñi ba léegi ñoo ngi nelaw, bàyyi nañ wax ji ginnaaw. Nañ teg vidéo yi. Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, ñëpp xam nañ ne ab nit Yàlla bu extraordinaire la.
Macha Allah.
Waaye gis nga lu mu wax, réew mi dañ ko war a sang. Waaye gis nga président yee ngi noppi, kilifa yee ngi noppi, ñëpp, waaw, très bien, kilifa yee ngi noppi, ñëpp a ngi noppi. Da nemm ne maaral. Accident yi di gën a continuer. Accident yi dafay gën a continuer. Yaa ngi doon fàtte am na jamono réew mi commencé amoon fi ay accident ba Sëñ Saliou Mbacke radiallahu anhu waxoon na ci. Génne woon na ci ay sarax, waxoon na ci nit, joxewoon na ci ay dog. Ba Yàlla def affaire bi calme, waaye li mbir mi dafa ñëwaat. Yaa ngi dégg? Waaye ñun tamit ñoo ngi lancé appel.
Est-ce que jàppoon ni nit ñi nga xam ne si ñooy jënd oto léegi danoo bàyyi loo xam ne si mag ñi dañ ko farataaloon? Mag ñi bu masaan jënd waruwaay, mooy fas wala saret wala oto, dañ koy dem léemu, yóbbu ko ci sëriñ mu defal leen ay ñaan, wala ci seen sëriñ bi nga xam ne ci lañ sukk jébbalu mu def ci ñaan, digal leen ci ay muslaay. Léegi nag da ngay gis koo xam ne si bu jëndee oto bu rafet, xam nga day dem rek war, du ci def benn muslaay. Ñi ñi di ko romb, diw oto bi mu jënd rafet na, nangam nangam, mu estati. Yooyu est-ce que warul làmmiñ yooyu ak ñàkk a farataal muslaay yeeg léemaay yi nga xam ne mag ñi daan nañ ko def?
Effectivement, li nga wax tamit dëgg la, Cheikh. Yaa ngi dégg? Léemu tamit dafa baax ci doomu aadama, parce que mag ñi bu ñu doon voyager auparavant, da nga doon gis balaa ñoo dem léemu, wala balaa ñoo jënd oto, lii di oto, jabar, kër, ñett yooyu balaa nit di ciy dugg, il faut da ko war a seet d'abord ba noppi doog cee dugg. Waaye léegi amatul. Da ngay gis nit am xaalis rek départ fay dem jënd oto bu bees tàq, teg ko ci télé bi, nit ñi di wax oto bi, oto bi, oto bi, te wax baaxul. Yaa ngi jamono ji nit ñi ñoo soxor. Da ngay gis nit am loo xamante ni, yaa ngi dégg, am teraanga, Yàlla ubbil ko, nga gis nit ku taxawee fee ne teraanga bi kii du ko fi amee. Jëkkër jabar yu juboo lool, nga gis ku départ fee ne sëy bi foog ma tas ko. Yaa ngi dégg? Nit ñi soxor nañ soxor boo xam soxor bi léegi loolu la ñuy woowee feebar ab kañaan. Te soxor bi léegi fléau la fii ci aduna bi. Yaa ngi dégg? Rawatina fii ci réew mi. Loolu nag bokk na ci ay causes yoo xamante ne nii dafay faral di am na ñoo xamante ni dañ leen jaral sax ñu dem liggéey la. Barke Alxuraan. Am na ñoo xamante ni dafa leen di jaral ñu dem ci sëy liggéey la pour nga accidenté.
Pour nga soge rek. Pour nga après ñu gagné ci lan ñoom?
Dara. Man de ku ñëw sama kër ne ma liggéeyal ma diw, ma ne la ci biti.
Kon soog yu bari yi mën na doon bañ a doon naturel, maanaam nit mën na ko sabab quoi, def ko moromu nitam mu génn fii soge.
Xoolal le cas de Cheikh Amar. Di borom alal, macha Allah. Yaa ngi dégg, dañoo dégg naa dafa def accident. Yaa ngi dégg? Waaye nag doon na loo xamante ni tamit kenn mënu ko expliquer. Parce que ñoom tamit ay borom alal lañ, il faut que ñu am kaaraange seen yaram. Yaa ngi dégg?
Mais cat tey ngir nit mucc ci, nan lay def? Parce que cat daal moo sonal nit ñi.
Waaw, wàllu cat moom, il faut que, parce que Yàlla wàcce woon na ci benn aaya bu ñuy wax: wa in yakaadu lazina kafaru la yazliqunaka bi absaarihim lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun alamin. Xam nga aaya boobu? Aaya boobu noonu doon na aaya boo xamante ne taxsir bu baax la, boo xamante ni baax na ci cat. À part loolu, yor na ci benn sunguf boo xamante ni moo nekk nii. Yaa ngi dégg? Sunguf bii ngay gis nii, gis nga bii bëriwul parce que du taxaw. Sunguf bi du taxaw samay loxo parce que am-am bi dafa jafe. Kii ñoo ngi koy jëlee ba Jolof. Biir Jolof lañ koy jëlee. Garab gi foofu lay jógee. Yaa ngi dégg? Nit ki benn yoon la koy sangoo ci semaine bi. Benn yoon la koy sangoo ci semaine ba mu mat juróom-ñaari semaine. Incha Allahu taala cat dana génn ci yaramam. Loolu lu mu wër la ci barke sunguf bi, waaye dañ koy composé ak aaya wa in
Yow mu mel ni sunguf moom li nga ciy yor bari na trop, façon sunguf yu ne nga yor.
Waaw, xam nga nit ñi buñ la yaakaaree foog nga génn dem uti. Yaa ngi dégg? Foog nga jox leen lu wóor loo xamante ni buñ ko laalee gis résultat yi.
Gis résultat yi. Bokk na ci, sànq wax nga ko, am na nit ñoo xam ne lay iñaane ba jaral leen dem ci sëriñ liggéey la. Liggéeyante bi bari na trop ci réew mi. Nit ñi da ngay dem ba da nga naan gëmatuñu Yàlla sax. Liggéeyante bi, nit li ne ci barab yi, bokk fa ak sa morom nit di liggéey, xeexante bi ci wàllum gàllaaj, mystique bi, yàqante bi. Nit ñi léegi yàqante der bi yëmalewuñ ko sax ci làmmiñ, day dem bay jëf. Liggéey nit nag pour mu am jafe-jafe, pour mu am gàllankoor. Mu doon lu doy waar, nit nan lay def ba mucc ci gàllankoor?
Xam nga sëñ Seex, Ni ngay amee programme chaque jour boo xëyee dem liggéey, am na ñoo xamante ne noonu ñu amee programme chaque jour bu ñu xëyee gisuñ lu dul yàq doomi aadama. Moo tax nit da nga war a am kaaraange sa yaram.
Kaaraange googu nag moo jafe.
Wax naa la benn kaaraange boo xam ne dama koy faral di def. Mooy sunguf bii nga xamante ne dafay ànd ak ay xalu safara. Yaa ngi dégg? Muy sunguf bu wóor boo xamante ni ci àll bi lañ koy jëlee. Garab bu métti am. Sunguf si maanaam nit ki bés bu ko jëlee dafay ut siwo. Mu def ndox lu ko mën a sang. Mu jël sunguf bi def ko ci biir. Bu dee jigéen la, ñetti xalu safara lay àndal. Nga fay ko ci biir. Ut benn pont wala ab weñ. Nga daal di koy tàngal ba mu tàng. Ba mu xonk cur. Nga daal di def ci biir. Nga dem nga sangu. Bu soobee borom bi, ku la liggéey faatu. Ku la liggéey dina këpp ci kawam. Waaye nag damay ne nit ki nga xamante ne moom lañ koy defal, bu mu liggéey kenn, bu mu yéene kenn lu bon, na raxas xolam. Xanaa xamoo nga yéene nit ñi lu baax, loolu noonu gàllaaj la. Maa la wax lii.
Yéene nit lu baax rek.
Yéene nit lu baax, loolu rek gàllaaj la.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Waaye nag ginnaaw doomi aadama bi tamit aussi ba mu sax ko ñaani waajuram. Loolu il faut que gars yi dañ koy négliger léeg-léeg tamit, Cheikh. Kaaraange tamit bokk na nga respecté sa waajur, nga jox leen cër, tarbiyu leen, ñaani waajur. Billaahi wallaahi, képp ku ko am, jarul ngay sonn si aduna, da ngay dem rek.
Da ngay dem.
Da ngay dem.
Beneen bi mooy, Cheikh Ousmane, gis nañ fi, lan mooy sa secret ba ñi ngay jëflanteel chaque jour nga leen di garder? Parce que gis nañ fi sëriñ soo xam ne si daanañ génn ci télé yi, ci rajo yi di wax, mais dañuy dem ba dañuy nëbbatu sax, ndax jëflante nag ñoo xam si amuñu résultat. Ñi ngi daw nit ñi, ñi lekk nañ xaalisu nit ay 900 000, ñi 1 million yu ne. Dañuy dem ba nit ñooñu génn ci télé yi di waxaat sëriñ sangam dama trian. Sëriñ sooyu dañuy dem ba dootuñu sax nangoo génn ci écran.
Mooy li ma la wax rek, boo waxee loo mën, def loo xam, boo tëddee da nga nelaw. Yaa ngi dégg? Man liggéey bi may liggéey nii du liggéey caaxaan. Waxtu boo tëddee di nelaw, man maa ngi toog sama sijaada di wird. Façon ñaan bu dul ñaanu jinni, dama koy ñaan sama der, sama der, man damay toog di liggéey. Caaxaanuma. Du ma bàyyi fee am jàng université ba nekk ci master 1 recherche. Bàyyi ko fa nekk ci asraar bi di ko caaxaanee. Man du ma def noonu, du ma nitu caaxaan. Yàlla nag moom mooy faj aajo, na ko nit ñi xam. Yàlla moom mooy faj aajo, du doomi, du sëriñ bi moom mooy faj aajo jaam bi. Mais Yàlla moom, mais sëriñ bi tamit na wax dëgg. Lim mën mu xam ne mën na ko, lim mënul mu daal di bàyyi. Man loolu laa gëm, gëwuma leneen. Képp ku koy def, doo mujj mujj bu rafet.
Kurus it loo bëgg la di faral di ñaan?
Waaw, man Man moom ci kurus laay liggéey.
xeet yooyu.
Lu ci gën a bëri ci kurus laay liggéey, parce que bu ma joxee nit mu sangoo pare, damay téye kurus bi.
Kon doo ko bàyyi boo ko joxee suuf
Déedéet, déedéet, doo ko bàyyi. Baada kulli faridati, dog yi ngay def, da nga ko ciy boole pour mun a alimenter sunguf bi.
Pour ñaanal ko.
Yaa ngi dégg, il faut que nga téye sa kurus di wér di ñaan. Man boo ma gisee, xëy na yow xam nga ko, damay nekk ci bërëbu nitu Yàlla yi. Dem naa ba xabru Yonent sallallahu alayhi wa sallam, def fa riyaada 3 jours yoo xamante nii falaa doon nekk. Daanu ma génn lu bëri. Bu ma génnee sama hôtel laay dem ñëwaat. Ñaanal nit ñi rek moom moo tax a jóg. Yaa ngi dégg? Ña ma doon ñaanal ñu ci gën a bëri, macha Allah, alhamdulilah, tey seen aajo faju na.
Résultat gis na.
Waaw, gis nañ si résultat.
Fi may tëjee, bëgg naa gënoon a xuus ndax seen waxtaan ak yow dafa neex. Mais waxtu bi moo ma ko dul may, sama caméraman mi ngi signalé ne waxtu jot na. Fi may tëjee rek mooy loo xam ne si moom it yaa ngi ciy def résultat, parce que man loo deful résultat rek du ma la ko laaj. Muy lu jëm ci wàllum góor ñi nga xam ne si ñooy sëy te mënatuñu, xaw nañoo tële.
Waaw, mooy li ma la wax rek, Cheikh, jamono jii da ngay gis ab xale bu ndaw ñëw di la na: "Ah, sëñ bi, man de damaa am problème mu ngóora." Yow mii di ñaan, sa yaram day daw sax. Lu koy indi nag, Cheikh, première cause bi bokkoon na ci ñàkk def sport. Maanaam góor, bépp góor bu dul def sport rek, yaa ngi dégg baax na, feebaru ngóora mën na la dikkal.
Da lay yomb daal.
Cause bu njëkk a ngi noonu.
Benn.
Beneen bi mooy wàllu hémorroïde.
Hémorroïde.
Hémorroïde. Yaa ngi dégg, hémorroïde am na bu nëbb, am na bu feeñ.
Waaw.
Boobu moom day yàq góor moom. Day dem ba day yàq sa, day dem ba day yàq sa carrément sa awra. Kooku képp ku ko amee rek, na ñëw faj ko. Ñu fajal ko bu mu wër, incha Allahu taala. Beneen bi si topp mooy wàllu jabet. Day indi néew kattan.
Day néew kattan.
Yaa ngi dégg, te da ngay gis xale bu ndaw léegi bu jabet, te loolu day indi, day joxe néew kattan. Am na góor yoo xamante ne nii dinañ yëg seen bopp, waaye bu ñu demee ba gis jigéen rek, da ngay gis ne dootuñ mën a ci dara.
Waaw.
Loolu ci wàllu néew kattan, waaye loolu dañ koy faj. Dafa am garab buñ koy fajee, loolu dama koy Ab secret la.
Secret la quoi.
Yaa ngi dégg? Am na tamit góor yoo xamante ni leen takk ab xala. Xala tamit day am xala, maanaam xala, ñu takk la xala ba nga xam ne sa awra dootu jóg, doo mën a séeg sa jabar. Loolu tamit dafay am. Loolu bu ko amee, il faut que nit ki dem dindi xala bi, Bu ko defee mun a fonctionner normal.
Mais yor nga sunguf boo xam moom day jëpp.
Waaw, am na sunguf boo xamante ne macha Allahu taala meew lay àndal. Yaa ngi dégg, wala Lipton, li ñuy wax Lipton.
Lipton bi, waaw.
Yaa ngi dégg, waaye dañ koy composé ak ay ayatul Quran. Sëñ Cheikh, alquran dafa garaaw garaaw boo xamante ni kenn mënu la wax lan la. Sunguf bii ngay gis nii, nit ki day ut meew bu tàng balaa moo tëdd, mu daal di tàngal meew bu tàng ci kaas rek, jël tibb ci benn kudd bu ndaw, def ci biir, yëngal ko, bàyyi ba mu sedd. Yaa ngi dégg, bàyyi ba sunguf bi wàcc suuf, mu daal di naan. Bu ko defee, incha Allahu taala, continuellement ci nombre de jours yi ñu ko wax, incha Allahu taala dina commencé yëg boppam, bu dul sauf bi nga kaa bi nga xamante nit ki da kaa judduwaale. Képp ki nga xamante ni dafa judduwaale néew kàttan, man mënuma laa faj te du ma ko mës a faj. Xaw ma ko, jàng naa ba sonn waaye xaw ma ko. Néew kàttan bi nit ki judduwaale, kooku dee rek.
Mënoo ko faj.
Man da mënuma wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, Cheikh Ousmane Ka, waxtaan wi am na solo trop, mais waxtu bi moo ñu dab, dañuy tàggatoo rek, yëkkati jataay bi ba baneen incha Allah, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokk internet
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla. Képp ku nekk ca la ngay yëngu rek, Yàlla defal la jàmm. Maa ngi ñaanal Yàlla xalifa généraux yëpp, Yàlla may leen jàmm. Yaa ngi dégg, maa ngi ñaan Yàlla tamit, Yàlla wàccee ci Kaolack fi ma dëkk jàmm, def ko fii ci Dakar, def ko ci région yi Sénégal yëpp, waaye def ko ci Afrique, def ko ci monde bi. Yaa ngi dégg, fépp fu Sénégalais nekk rek, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Maa ngi ñaan Yàlla moodu moodu yi dañoo sonn ci Cheikh. Billaahi, man ñoom rek laay jëflanteel. Ay nit ñoo xam ne ay moodu moodu, ñi dañu am nañ ay jafe-jafe këyit, ñi am nañ ay jafe-jafe, macha Allah, bañ fa nekkee ba léegi seen su wërsëg dafa tëju. Waaye nag nañ retourné wu, nañ ñëwaat sàkku ñaan. Yaa ngi dégg, parce que Yàlla waxoon nañu ad'uuni astajib lakum, ñaan leen moom may leen. Su Borom subhanahu wa taala, parce que yéen sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko wax, al du'a silaahul mu'min, ñaan mooy ngànnaay jullit. Wax naa ne Yàlla boo ko dul ñaan dafay jàpp ne da nga ko weddi. Kon maa ngi leen di ñaan Yàlla, ñoom ñëpp nañ ñëw sàkku ñaan. Buñ sàkkoo ñaan, Yàlla mën na defal seen mbir ginnaaw bu ñu amee seen ngërëmal waajur.
Ok, macha Allah.